Toog nii di wax, parce que boo xoolee de plus en plus, xam nga am na ñu ne woon tekk. Chaque jour boo yow gis ay intellectuels sénégalais yu mag, ay kilifa yu mag di alerter. Ku xam àdduna ni muy doxee rek, xam ne affaire bi sensible na. Ku ànd ak Pastef ak ku àndut ak Pastef yëpp, ku ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye, ànd ak ñoom yëpp, xam nga ne Sénégal gii tey war nañ ko sauver. Man je crois que il est temps que ñu waxante dëgg ci suñu biir, parce que ginnaaw suba dañuy football final. Xam nga kenn du xàmmee parti politique, parce que ñu ñëpp Sénégal la ñu bokk. Ousmane Sonko, da ngaa nax askan bi. Ousmane Sonko, da ngaa jaay askan bi ñu jënd jaan ci pax. Bi nga faloo, nga dig ñu livre solution, yokku ci sax es pour gën a xumbal waxtaan bi. Bu ñu la laajee solution yi, solution yi nga ñu doon wax, tegoo ko suñu loxo. Ci nga yëkkatee coowal dette cachée bii. Dette cachée bii, ni nga ko yëkkatee, képp ku sa xel sell dina la jaaxal bu fekkee lii dina ànd ak ay firnde. Boobu ba tey firnde yi amut. Lii moo dugal Mambay réew mi ci guuta. Réew mi mosul neex, c'est vrai, mais am na loo xam ne ñu ngi ko doon sauver depuis boobu ba tey. Mathusalem, crise bi fu mu egg nii tey, Mambay, depuis les indépendances ba tey mosu fa egg. Mambay, il faut que nit ñi ñu bàyyi li ñuy foye, ñu ngi joué ak instrument yu garaaw. Te gis nga la moo tax nga war a tiit, Mambay. Xam nga Donald Trump commencé na mel ni ndongo njaay ko saraxul mu tibb ak dooleem. Bi mu faloo ba tey di andi coow rek. Lii daan am ci histoire de. Gis nga suñu structure économie tey, li ko ndërbel ba tey, mbéy bi yàqu ak lépp, xam nga lan la jógee ci choc pétrolier bi 1973. Choc pétrolier boobu amaat 79, ci la ñu def ajustement structurel. Xam nga loolu moo ñu topp ba tey, Mambay. Léegi nag Sénégal, Yàlla may ñu ay kàngam yu am xam-xam boobu ba tey ñuy sauver les meubles, xam nga. Mais fi ñu jëm nii, bu ñu moytuwul, imaginer tey bu Donald Trump songoon Iran, xam nga c'est pas écarté. Pétrole bi tey, xam nga bari pétrole bi caw yëpp, li ñu sauvé mooy dafa wàcc, parce que pétrole tey li ñuy produire dafa bëri ci àdduna bi, mi ngi autour de 62. Xam nga waxoon naa la ko fii, waxoon nañu ko fii di yàgg naa leen wàññi leen kii bi, essence beeg yooyu noonu, loolu tax ñu mën ko wàññi, xam nga. Mais fi mu nekk nii, Mambay, démb spécialiste yi ma liir, déglu leen, bu Donald Trump songoon Iran rek, yëf yi mën na yéegaat bari pétrole bi ba 200 dollars, Mambay.
De 200 dollars.
Temps Ablaye Wade bi nit ñi daan manifester, xam nga lan moo taxoon? Crise du pétrole bi dafa amoon ay 147 la côté yooyu. Léegi fii mën na egg ba 200 dollars, parce que tey le pays est devenu très vulnérable au choc exogène. Loolu ñu jàpp ko, xam nga. Léegi nga ñëw ci affaire FMI bi, dama leen di laaj rek, xam nga, ci tekk ak kii quoi, ñu dal rek. Ñu laajte bon sens. C'est la chose du monde la mieux partagée. La Ousmane Sonko wax keroog bi muy def terra meeting bi: FMI bëgg nañu ma restructurer, ma lànk.
Mais duñ def.
La FMI wax, loolu musuñ ko wax. Parce que effectivement boo duggoon tey Google nga xool lu mooy restructuration, dañu naan décision souveraine état la. C'est que FMI du am pour forcer benn état, mais dañ lay wax yoon bi nga xam ne moo gën. Te ci côté boobu nag, il est kii la kii yore jibe réew mi, monsieur Cheikh Diba. Barki dem moom Mambay bi mu nekkee Assemblée nationale 2 semaines na loolu, xam nga lu mu wax? Li Ousmane Sonko wax, moom waxul loolu. Dafa ne ba tey, Mambay, ñu ngi waxtaan ak FMI.
Ba léegi.
Dafa wane sax, Mambay, xaaral bu baax a baax, point boobu taxaw ci. Déggoon nañu ak FMI ci yu bëree bëri, ci point yu bëree bëri déggoon nañu ak FMI. Xam nga boo xoolee dafa mel ni Ousmane Sonko bi muy xulloo ak FMI, ministre des finances moom nee nañu ñun déggoon nañu ak FMI et que situation bi dinañ ko corriger, dinañ am un nouveau programme avec le FMI. Léegi nag nouveau programme avec le FMI, loolu dafa am lu muy ànd ak, parce que ñoom boo xoolee booba tey ñi ngi doxal yenn conditionnalité FMI. FMI li mu bëgg mooy impôt bi di nga koy yokk. Kon tey nii Waaw.
Restructuration bi ñuy bañ daal. Ñoom FMI ay conditions am lay
Xaaral ma ñëw, boo yokkee impôt bi, njëkk yi dina gën a cher fuuf. Investissement yi di nga ko wàññi yi jëm ci askan bi yu bëree bëri. Wala da nga fi gis chantier bu taxaw. Subvention yi nga def ci énergie bi, ñoom déjà FMI moo ñu xamal ne wàññi leen 30 ba 40 %. Donc nañu affronter la réalité, ñu bañ ci dugal politique politicienne, parce que bu dul dara boo Sénégal ñoo ko bokk. Te fi mu nekk nii réew mi dafa sensible. Xam nga ay affaire du ñu restructurer, duñu waxoon naa président Abdou Diouf taxaw na fi duñu mës a def dévaluation franc CFA.
Te finalement am na.
Dévaluation am na wala amul? Barki démb lañu doon célébrer anniversaire bi.
Voilà, fii Thierno Diop daanele Mamadou Fofana, Julie Kozak moom mooy directeur de communication bu FMI jëm ci wàllum restructuration de la dette. Li mu tontu dafa leer: les décisions ne peuvent être prises que par les autorités sénégalaises. Seen cëggalu guy la, waxtaane leen ko, waaye ñun suñu koppar nee na tout appui financier que nous fournissons est basé sur une étude sur la bonne gestion des finances publiques et la soutenabilité de la dette.
Waaw, lim leen bëgg a wax da leen di préparer de.
Moo di.
Xaw ma ba xam décodé nga son message ou pas.
Ak li ñuy dund nii yëpp nii.
Ah mais bien sûr.
Taxe fépp bi.
Loolu mooy yëf ya noppeegul de. Parce que mais chef de mission bees ngeen am.
Mais lii luñ ci Ah, c'est clair.
Kon dina jël temps moom it pour jéem a xam lan la hérité, non? Oui, mais ça va prendre combien de temps?
Ah mais le premier ministre nee na restructuration moom xel xalaat.
Non, xam nga, non. Dama Non, waaw,
Ah mais waxam na, c'est une voix autorisée. Te nee na ça engage le gouvernement.
Waaye yéen li ngeen di def nii, restructuration la wala du restructuration?
Li ñuy dund nii.
Waaw.
Oui, c'est ça.
Lan nañ ko mën a tuddee?
Qui ne dit pas son nom.
Restructuration mooy lan? Mais dama ne yéen ak FMI pëcc xoo gii ngeen nekk nii, yëf ya saa waay gisaguñu le bout du tunnel. Te ndaw si lu mu wax li wax na leen lu leer, seeni financement ci lan lay basé wu? Soutenabilité dette. Est-ce que tey jii nii Sénégal, FMI am na yaakaar ne bu lebalee Sénégal, Sénégal mun na ko fay ci koo xam ne war na fay 747 milliards? Loolu problème la. Beneen bi moom mooy gestion des finances publiques. Waaw, nañ ñu wax du yéen ñi ngi fii ba Boubacar Ba bërki démb taxul fii neen ana xaalisu pétrole bi.
Voilà, c'est ça.
N'est-ce pas?
Gëm sa bopp porte plainte.
Waaw, léegi loolu bonne gouvernance la wala mal gouvernance?
Du bonne gouvernance moom bu ñemee.
Mbirum coowal Assemblée nationale gii, bonne gouvernance la wala mal gouvernance wala manque de transparence?
De transparence.
Ak yeneen ak yeneen. ASER boo ñëwee, dégg nga bërki démb Thierno Alassane Sall lam la wax, suñuy 37 milliards fan la dugg? Mënuñu la wax ba léegi nii suñuy 37 milliards fu mu dugg, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu moom mooy boo ca boolee nag journalistes yu ñu jàpp di tëj, chroniqueurs yi ñuy jàpp di tëj, ak politique yi ñuy jàpp di tëj. Mais ñin ñi pour ñu mën la jox seen xaalis, mais dafa am ci lu ñuy sukkandiku. Tant que FMI saa waay wax xamul loolu, ñi nga xam ne ñooy bailleurs yi war a investisseurs yi ne Sénégal kat fii moom xel dal na fi, mais sa waay gars yi du ñu mës a dugal seen xaalis ci réew mi. Loolooy problème. Maintenant nag, au lieu que ñu jéem a juboo, mais gis nga apparemment on ne parle pas le même langage.
Langage.
Président mi ngi woon ci juboo ak ñi nga xam ne moom mooy FMI et Cheikh Diba wax na ko. Waaye déclaration bërki démb yu Ousmane Sonko yi, da ngeen foog ne FMI da koy bàyyi noonu, wala day nekk sans effet? FMI moom day gëmu bëtam ci ñu naan ko ñoom tekki jubuñu, mënuñu bañ a xam li xew, ñoom ci seen bopp ay complice nañ. Autrement dit, FMI ci boppam dañuy remettre en cause sa crédibilité. Addunaa ngi suñu kanam.
Lu ñu war a lijjanti leen loolu yëpp. Wàllu dem beex dikk bi, Mountaga mu ngi may envoyé message, nee na benn car Ndiaga Ndiaye ak benn particulier ñoo créé embouteillage bu mag sa Technopole. Fi mu nekk nii lépp dafa taga tembe pour ñi nga xam ne ñoo war a jógee vers Tëngéej, jàmm gën ak yooyu yëpp. Gis nga Ndiaga Ndiaye baa ngi nii daanu ba këpp. Donc ci fa tolloo Technopole bi, car Ndiaga Ndiaye ak particulier ñoo créé complication Technopole croisement Cambérène. Pour ñi nga xam ne ñoo war a liggéey si rek, bu ñu yéexee yëg si, embouteillage yu tar yi moom moo leen téye. Cheikh Hamidou Kane ma koy nuyu bu baax. Ibrahima Diop, adjoint au maire wala monsieur le maire laa koy wax bu Golf Sud, mi ngi bokk suñuy inconditionnel bu baax. Depuis Thiès, Lamine Aïssé, Lamine Aïssi depuis Thiès, mu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Lamine Aïssa Fall.
Waaw, ñu koy ziar bu baax.
Waaw, ma nga ca Màkka, mu ngi ñuy ñaanal, ñu ne ko amin.
Amin.
Ñaani sa Màkka day neex na.
Amiin.
Bas Mbàkke moom it mu ngi ñuy teewlu.
Bas Mbàkke.
Waaw, moom it c'est inconditionnel.
Mon ami, mon frère.
Ak monsieur et madame Traoré, papa Traoré depuis Paris. Ñeeg ci kaw tribune bi, nee nañ jamono jii nga xam ne Sonko moom ilumaan di jëriñ wax na ne restructuration du fi amee fii ci miim réew. Coowal dette cachée bii bëggatul ku ci yëkkati, ku ci yëy yàbbi. Waa FMI moom wax fa dëgg neex Yàlla, dafa mel ni wax jooju sax xoromaluñu ko, fullaaluñu ko. Ñoom ña ngay doxal seen doxal. Daanaka nag mujj nañu sax soppi ka nga xam ne moom moo nekkoon seen, moo jiite woon mission bi fii ci Sénégal, andi keneen. FMI change d'interlocutrice, nee nañ boolewuñu ci wax pat ak organisé la ñu def, andi nañu keneen. Nee na cette visite marquera donc la prise de fonction officielle de Mercedes mii fii ci réewum Sénégal. Kon nag fu mu nekk nii, Sénégal bu amee kenn ku muy waxal ci wàllum FMI, wàllum koppar, wàllum bor, ak Mercedes.
Nu mu sant Mercedes.
Ah, Mercedes la.
Ñëw nga ci réew muñ la bëggee.
Mercedes.
Ma ne ko ci réew Ñëw nga ci réew muñ la bëggee.
Vera. Ah, Mercedes.
Waaw.
Mercedes Vera Martin.
Ci oto yi fi gën a bakkan daal.
Bakkane ci Mercedes.
Waa Sénégal bëgg nañ la, Mercedes.
Bëgg nañ la toog. Ñëw nga ci jamono ji nga xam ne coowal oto moo am ci réew mi. Ñëw nga ci réew mi nga war a ñëw, Mercedes.
Dalal ak jàmm.
Jaral ak jàmm Mercedes. Yaa ngi ñëw ci réew mu bëri coow. Réew moo xam ne ñaari portable yi nëbbu sax coow la. Réew moo xam ne film bul xool sax coow la. Film guddi, film biir néeg. En tout cas waa FMI andi nañ Mercedes. Fu mu nekk nii nee nañ boo amee kenn koo leen di waxal rek na nekk ak Mercedes mii. Ousmane Sonko nag avait annoncé que les autorités sénégalaises s'opposaient à toute restructuration de la dette. Li ci kanam raw li gët.
Ndax restructuration dana am am déet? Mamadou Fofana nee na ñu restructuration la ñuy dund nii, dañ ko waxul rek, waaye tar na ba noppi. Mi ngi nii jamono joojee nga xam ne Tribune yéenekaay nee na FMI changé na interlocutrice. Waa Gëm sa bopp les jàmbaar ñoom it andi nañ lu yees. Ndaw ñi, ndaw yi Gëm sa bopp les jàmbaar taxawal nañu Jàmbaar digital, ndax ñëpp xam nañ ne kon digital bi nii, réseaux sociaux yi, moo xam Instagram, TikTok, Facebook, lu mu ci manti doon, X maanaam Twitter, lu am solo la fi ñu toll nii. Communication bi dafay jàll comme pas possible. En tout cas ñoom taxawal nañu Jàmbaar digital ngir nag mën a an muy plateforme bu bees ngir renforcer présence politique bu seen leader di Bougane Gueye Dany. Jamono joojee nag, tuuma ya nga xam ne tegoon nañ ko ci général Moussa Fall ak ña sa des, ex commandant bu gendarmerie bi di Ibrahima Dramé, teg nañu ko ay daan 2 ans d'emprisonnement dont un an ferme. Kon nag demoon nañ ci yoon, waaye ñoom général Moussa Fall mujj nañu am ndam ci kawam. Nee nañ nag dóor nañ ko benn at bu nga xam ne daf koy tëdd, ki nga xam ne commandant la woon de gendarmerie di Ibrahima Dramé. Chambre d'accusation bi confirmé na la liberté provisoire, libération provisoire bu Soya Diagne. Voilà, ak dignité la fa tëddee, kon dignité la fa génnee. Soya Diagne moom it, cour d'appel bu Dakar décision boobu la jël. Activiste bii di Karim Xrum Xaax moom it mujj nañu ko bàyyi, parce que jàpp nañ ne li ñu ko téye woon wax fa dëgg ajul ngooñ, saful yàpp, saful jën. Donc mujj nañu ko bàyyi moom Karim Xrum Xaax.